Partagé leen ko mu gën a yaatu, partagé leen ko rek ñi gën a continuer waxtaan. Waaw, wax ji nag li ma doon wax léegi, parce que live bu njëkk bi dafa dagg, il faut ma indiwaat ñi nga xam ne fekkee wuñ, ma indiwaat li ma doon wax léegi. Dama ne Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Pël, Joola, Tukulóor, Manjaago, ñëpp a bokk Sénégal, amul kenn koo xam ne gën nga fee yeey sa morom. Kun nañu respecté wante tey joxante cër. Kun wax ji ma bëgg a wax tey mooy ci problème mu Madiambal Diagne. Waaw, Madiambal Diagne moomu dama ciy wax ak ministre Macky Sall yi génn di diaboliser wax ji, di wane ne li amoon fan yële passé te mu nekkoon jeunes yi génn ci mbedd mi mooy sénégalais yi xeex ak état bi pour wan ko na ko réew mi ñun ñoo ko moom, pour wane tubaab yi na leen ñun ñoo moom Sénégal, lu ñu neex moo fi am, lu ñu neexut du fi am. Loolu noonu nag tey muy xeex boobu ñu doon xeex nag, moom lañ jël tey di manipuler adduna bi, du mën a sax askan wi, di manipuler adduna bi pour di wane ne ñi doon xeex noonu ay terroriste lañ, ay nit ñoo xam ne lañ ay Burkina lañ dëkk, ñii ay Mali lañ dëkk, maanaam di jël ay nit, di jël ay nit ñiy wax, di monter ay wax, di wane na ñooñu nekkuñ ay sénégalais. May xamal ne Macky Sall, président yu mos a jaar Sénégal yépp, Macky Sall ci gën a nekk doomu aadama. Président yu mos a jaar Sénégal yépp, Macky Sall ci gën a soxor, gën cee iñaan, gën cee dëgër bopp. Gis ngeen nag, ku xamul, ku fàtte li la fal, sooy folleeku dalay bett. Kun Macky Sall, yow ak sa gouvernement ak say ministres yu toj, gars yi maa ngi jégalu, bëgguma saaga quoi. Macky Sall ak ay ministre am, kun ba léegi xamagu leen ne Sénégalais yi dañoo xiif, ba léegi xamul leen ne Sénégalais yi dañ leen a bàyyi, xamagul leen ne Sénégalais yi dañ leen a mere. Moo tax ngeen di taxaw naan ay terroristes ñoo nekkoon di toj, di attaquer, dugg na fi, génn na fi, di indi yeneen débat. May xamal population Sénégal, may xamal population Sénégal, Madiambal Diagne génn na def benn wax boo xam ne daf koo wax jëmale ko ci waa Casamance, jëmale ko ci waa Casamance. Mu nekk kaddu goo xam ne tooñ la, mu nekk kaddu goo xam ne provoqué la, mu nekk kaddu goo xam ne kaddu gu yee fitna la. Moom Madiambal Diagne, doomu xaram jooj ñuy wax Madiambal Diagne, parce que Madiambal Diagne nee na ñi doon manifesté wu waa MSDC lañ, maanaam mu ne rebelle Casamance yi la, ñoo jugee koo Casamance ñëw taal Dakar ba pare jëlaat seeni oto dem. Madiambal Diagne moo wax loolu te dara fekku ko ci, dara fekku ci Madiambal Diagne, te mu ngi continuer di wéyal. May wax nag nañ arrêté genre discours yooyu, te arrêté genre tooñ yooyu, te arrêté genre provocation yooyu noonu, parce que ba léegi maa ngi leen di wax na leen, yow miy atte, yow miy atte, atteel dëgg rek te Yàlla tax. Ñaar ñuy xeex, ki tooñ xam ngeen ko, te yéen xam ngeen ne Macky Sall moo tooñ. Sëriñ si nag seeni kàddu soo koy déglu day mel ni ñoom xamuñ li xew lan la. Sëriñ si sooy déglu seen kàddu day mel ni ñoom xam nga li ñuy wax ak ñin li ñuy wax dafay mel ni Yàlla ak yaale. Kon yéen ñi wër sëriñ si, xamal leen, il faut ngeen xamal sëriñ si li xew lan la. Yéen ñi jege sëriñ si, il faut ngeen xamal sëriñ si li xew lan la, parce que su ngeen gisee li njëkk a am am, li njëkk a am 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 na ba pare, sëriñ si soog a génn wax. Kun sëriñ si xamuñu woon la xew, te yéen a ngi seetaanaat loo xam ne ni bis bu amaatee sëriñ si génnaat di wax. Kun ba léegi sëriñ si xamuñ la xew. Kun yéen ñi jege sëriñ si laay wax, il faut ngeen wax ak sëriñ si, xamal leen li xew lan la, lan mooy problème bi, pour ñu mën a àtte sénégalais yi, pour ñu mën a génn wax ak sénégalais yi, parce que li sëriñ si di wax jamono jii, ñun débat yooyu soxlawuñ ko, kàddu yooyu soxlawuñ ko. Ay réew soo ko bëggee yor, bul toj, bul yàq. Est-ce que toj ak yàq moom moo im problème bi? Xam ngeen liñ jotee. Macky Sall mënu fi tëj Karim Wade, dóor Karim Wade ci kaso gi. Yéen sëriñ si ngeen fekkee loolu, ñi yàq këyitu Karim Wade na ko doo bokk ci élection yi. Macky Sall def na ko fi Khalifa Sall, yàq ay këyitu Khalifa Sall, jiñ ko sàcc, tëj ko ci kaso gi.
Jëlaat Sonko di ko def noonu, Sénégalais yi fipp na, loolu duñ ko nangu nag. Su ngeen génnee, yéen sëriñ si, da ngeen war a attaquer Macky Sall, xamal ko na ko réew mi sa baay moomu ko, sa ndey moomu ko, sa maamaati maam moomu ko. Réew mi réew mu ñëpp bokk la. Kon il faut nga respecter nit ñi, jéem a bàyyi nit ñi nga xam ne tey dañoo bugg a taxaw pour yor réew mi, nga leen di jël di leen tëj ci kaso bi, di leen làkki daa ak daa ak daa. Wax leen Macky Sall dëgg, yéen sëriñ si, wax leen Macky Sall dëgg. Billaahi, su ngeen waxul Macky Sall dëgg, bés dana ñëw, bés dana ñëw, problème dana jug fuñ ko foogeewul. Wax leen Macky Sall dëgg, parce que Macky Sall mu ngi def lu nekk Sénégal. Bépp coono bu doomu Sénégal yi di dund ci suufu Sénégal, Macky Sall moo leen ko teg. Dégg ngeen capitaine Dièye, dégg ngeen capitaine Dièye, yéen ñëpp dégg ngeen ko, toog na ci télé bi wax lu mel ni li Madiambal Diagne wax te dara fekk ko ci. Dégg ngeen Aminata Xoma lan mooy ministre boobu nekk Fuuta rek, mooy transhumant boobu, dégg ngeen ko moom it wax na lu mel noonu, dara fekku ko ci. Léegi nag ñoom ñi ngi commencé di def ay manipulation ci àdduna bi, te loolu lu tax ñu koy def, dama koy wax pour yéen sénégalais yi ngeen déglu ko bu baax. Gis nga problème mu terroriste dafa nekk problème boo xam ne tubaab yi affaire de tappale la ak affaire de saay-saay bu tubaab yi jël monté ko di ko tojee réew yi, di muucu seen pétrole, di ko tasee àdduna bi, di muucu seen pétrole. Léegi Macky Sall dem na ba xam ne am na premier mandat, deuxième mandat bi sénégalais yi wan nañ ko ginnaaw. Xam na ne perte na fi mu ne nii nguur Macky Sall fi mu ne nii, maanaam su loon peese 10, léegi Macky Sall pepp lay peese ci réew mi. Dem na ba xam ko moom. Léegi nag lenn mooy yitteem moom Macky Sall, mooy jéem a jaxase réew mi, accuser sénégalais ay terroristes, jël tubaab yi dugal leen ci biir réew mi. Bis bu tubaab yi duggee ci biir réew mi, occupé réew mi, sàcc suñu pétrole, sàcc suñu or, loolu mooy yëg-yëgu Macky Sall. Loolu la Macky Sall pare pour def ci suufu Sénégal. Macky Sall tas Sénégal la bëgg. Yéen kilifa diine xam leen loolu, xamagu leen ko de. Lii Macky Sall di nas, barke alxuraani karim, xamagu leen ko, te war ngeen ko xam, war ngeen ci taxaw dox ci ay tànk pour wax ko. Gis naa nag ay imam ak ay xeetu sëriñ ak ay imam yu génn naan deuxième vague bii nga xam ne moom la Sonko di wax, nee na ñoom bés bu deuxième vague bi ñëwee ñoom danañ taxaw wax ku toj seen kër. Xam ngeen dafa am yenn imam yoo xam ne dama jàpp ne dañoo yebaate. Xam nga yebaate weesuwul yow nga bàyyi ba jaan romb la ngay bandi bandilu di fëgg sa dënn naan man ku ma def lii ak ku toj sama kër ak ku dugg fi. Mais lan moo tax ba coow li commencé génn woon wax? Da nga waroon génn wax yow imam boobu ba booy di tàngal dëkk bi, da nga waroon a génn nga taxaw nga dëggal sa bopp nga xool li la booy di def. Gis nga jeunesse bi dañoo déterminé wu, jeunesse bi dañoo jug taxaw pour libérer seen dëkk, te kenn du leen téye. Koo mënti doon ak loo mënti doon doo leen téye. Gis ngeen seen njaam googu ngeen di dund, yéen gëm leen njaam, ñun dañoo libéré wu te ñun kenn duñu not, ku dul Macky Sall sax duñu not, te danañ xeex ba Macky Sall jugee ko ci réew mi, danañ xeex ba jël suñu réew tabax ko defar ko fépp fu doomu sénégalais manti nekk yëg sa bopp ci Sénégal. Loolu la ñuy xeex te duñ ci mos a dellu ginnaaw, duñ ci négocier, duñ ci am ku ñuy farfar lool, duñ ci am ku ñuy raay, duñ am kuñ ciy xool. Pour mu leer, gis nga tey sëriñ si ngeen di gis nii, ku ci nekk yaa ngi ak sa 4x4 bu rafet, yor say oto yu rafet, yor say jongoma yu nice, xeesal ba na weng, takk ay or wër la, yor xaal ay milliards ci compte banque yi. Ñoom sëriñ si suñ feebaree dañuy faju, fuñ bëgg a dem dañuy yéeg avion dem fa. Ñun askan wi mënuñoo faslante xànc ak morom ki, ñun lekkuñu, naanuñu, amuñu xëy, amuñu gontu, ñun tekkiwuñ dara ci réew mi, ñun population Sénégal. Su ngeen ñu yërëmul nag, ñun danañ yërëm suñ bopp. Su ngeen ñi xeexalut, ñun bàyyi leen ñu te danañ génn xeexal suñu bopp. Pour mu leer ci yenn boppu sëriñ si, ñun am na discours yoo xam ne ñun perewuñ sax pour di ko déglu.
Parewuñ sax pour di ko déglu.